Nekk ak moom xarit nag père warul tax nag xanaa nag ci choix am yëpp nga ànd ci ak moom.
Non, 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 dama leen dafa dellu si mbattu si ci ndaal. Dama lay defal historique gu mairie Ndakaaru, loo xam ni soo dikkul ci man doo ko dégg, wala soo jógee ci man ba ma wax la ko, exclusivité ngay am. 1960 à notre jour, déggoo benn taskatu xabaar bu la ko wax te yaa koy am. Ndakaaru, maire bi Ndakaaru la daa dëkk, fi la daa cosaanoo. Ndax dama la waxoon ca départ ne la loo xam-xam dëkk bi, ki juddoo ci dëkk bi, ay maamum juddoo feek ndeyam gën la koo xam. Premier maire Ndakaaru, kenn rek moo doonoon maire Ndakaaru te juddoowul Ndakaaru, wala mat na sax quelque temps, waaye fi la ñu màggee, fi la ñu yaroo, muy Lamine Gueye. Docteur Samba Gueye Ndakaaru la juddoo, mooy deuxième maire après indépendance. Clédor Sall Ndakaaru la juddoo, mooy troisième maire. Lamine Diack Ndakaaru la juddoo, mooy quatrième maire. Doudou Thiam moo jëkk a nekk préfet, nekk maire Ndakaaru. Loolu xamuloo ko woon doom, mooy cinquième maire. Yaa ngi dégg? Ndakaaru la dëkk. Mamadou Diop, lébu bu mag bi nga xam ni fonction ba Mamadou Diop yoroon, bi ko Yàllay delloo siwaat ci Ablaye Diouf Sarr la ko delloo si, mooy nekk ministre de la santé, doon maire. Ci ñaar ñooñ la amee taarix 1902 à notre jour, avant indépendance ak après indépendance ci Sénégal. Mamadou Diop a doon ministre de la santé, doon maire Ndakaaru. Ablaye Diouf Sarr doon ministre de la santé, doon maire Yoff, doon maire Ndakaaru. Mamadou Diop nekk ministre de la santé, doon maire Yoff, nekk maire Ndakaaru.
Abdoulaye Diouf Sarr nekkagul maire Ndakaaru nag.
Waaw, maa ngi ñëw.
Moom nga ko yéene.
Maa ngi ñëw. Bañ ca jógee nag, Yàlla sunu borom dogal, jamono day dox. Bi mu jógee ci Mamadou Diop, dugg ci Papa Diop, nekk na meeru Ndakaaru. Ba mu jógee ci Papa Diop la ñëw ci Ababacar Khalifa Sall ñaari yoon, jóge ci Khalifa dikk ci Soham Wardini. Bi mu jógee ci Soham nag, président Macky Sall xam ne loo xam-xam, loo man-man biirab waay mu def ci loo yëgu.
Soham nag de, Soham moom maire sortant bi la, waaye mun nañ ko mun nañ mun fekkee déposé na candidature mun na.
Waaw, Soham déposé na. Xam nga Soham ci ña Soham mi ngi Soham Jolof la ndeyam dëkk.
Père, balaa ñuy ñëw ci Soham, ñëwal ak man ci fa nga nekk noonu nooy na ci ki nga xamante ni moom mooy Abdoulaye Diouf Sarr.
Waaw.
Ndaxte Abdoulaye Diouf Sarr nag grand Khadim nag, lu waay gàtt gàtt dégg-dégg xam nga ni moom en même temps mooy jëriñ bi ñu nekk wàllu santé, doon itam maire fële ca Yoff. Ba pare nag bëgg di dikkaat laajte mairie bu Dakar gi, loolee ëppul ci moom?
Ëppul ci moom. Papa Diop, maire Ndakaaru, doon na président assemblée, doon président Sénat, doon maire Ndakaaru. Xam nga xam-xam bu ànd ak ab yar ak njub ak fit, ànd ak say bokk, loo mënta yor amul ci àddina. Abdoulaye Diouf Sarr tànneef la ci biir tànneef yi.
Kon daal yow d'accord nga ci choix président?
Man xam nga président Macky Sall, lu mu tànn ci àddina d'accord naa ci.
Ah nag père, ndax père Khadim nag lay dem nag.
Xam nga lu tax?
Ah.
Xam nga ne naa la musumaa xam pouvoir. Man ba ma juddoo ba léegi ci opposition laa nekk. Loo gàtt gàtt nopp, xam nga ne xam nga fi ma jaar ak parti Réew mi ak Idrissa Seck.
Nga ñam nguur nguur neex rek.
Pendant 18 ans.
Père na nga ñam nguur nguur neex rek, léegi nga ànd ak moom ci léppam.
Man bi may doo man avant indépendance fekk na ma doon buur. Xanaa déggoo li ma wax? Dama la ne Daam Sàmb bi ma jur, Lat ko du mi ko jur, kër gi yaay Lat Joor juddoo. foofu la sama baay juddoo.
Waaw, ci wàllu waaw, mais ci wàllu politique. Ci wàllu
Mais nguur foofa la yem. Nguur ak yemoon ci Lat Joor Ngoone Latiir.
Ah mais président Macky Sall.
Héros national du Sénégal, sama maam dafa daa jottali Lat Joor. Wax naa ne man du ma géwél, du ma mocce géwél.
D'accord.
Géwél pire laa.
Loolee wax nga ko. Je rappelle que vous suivez votre émission Sénégal VSD. Tey nag ñuy recevoir ki nga xamante ni moo di Père Khadim Samb. Mais Père Khadim, bu fekkoon tey ji président Macky Sall choisirul ki nga xamante ni moo di Abdoulaye Diouf Sarr, tegoon fi keneen, moom noonee itam ngay àndee ak décision wala?
Xam nga lu tax du ma
Wala yow da nga am rapport direct ak ki nga xamante ni moo di Abdoulaye Diouf Sarr?
Non, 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 du affaire rapport direct ak Abdoulaye Diouf Sarr. Man ku ma xam, xam ma ak docteur Cheikh Kanté.
Waaw.
Parce que man ku ñeme féete la.
Loolee moom dinañ ca ñëw, sa diggante ak ki nga xamante ni moo di
Waaw, dama lay expliquer. Ak ñeneen ak ñeneen. Man dama ami xarit. Parce que man du ma fulliku, man fonction éternelle laa yor. Fekk addinay dox, sama fonction di dox. Du ma dem retraite, du ma dem départ volontaire, du ñu ma sanctionné, du ñu dagg sama solde, du ñu ma mise à pied, Duñ ma defal mise en demeure. Kon war naa man lu may wax rek Yàlla tax ma di ko wax. Xam nga tax président Macky Sall bu defee choix ma d'accord, la muy xam duma ko xam, parce que sunu boroom a ko tànn ci 4 millions sénégalais yi ne ko yow laa def ngay père de la nation. Te jamono jule Yàlla sunu borom defee nga jiitam réew, dugal na cëw nu boowu, dafa am loo yëg loo xam nit kese dootu ko yëg. Président Macky Sall li muy yëg kere bi ñu ko falee mu prêter serment, tàllal loxoom ne réew mi danaa doon seen ab jaaw, danaa taxaw ci seeni soxla. Foofu mu taxaw wax ko la ko sunu boroom roof loo xam ni roofu la ko, roofu ma ko. Gis nga bu départ ci biir këram jëm si conseil des ministres, am na lu ko fa sunu borom di roof ba conseil bi jox Yàlla sunu borom door ko di. Moo tax bu ma demee ba ñu ne mooy père de la nation, gardien de la constitution, yor armée de l'air, terre, mer, lu mu tànn, lu mu seet ba tànn ko, ma ni lii a baax.
D'accord, mais ci loolu ñu gis ki nga xamante ni moo di Khalifa Sall, bokk ci coalition bi di Yewwi Askan Wi, investir moom it à son tour Barthélémy Dias ci kaw kii di Soham El Wardini. Barthélémy kon war a janoo ak ki nga xamante ni moom moo di Abdoulaye Diouf Sarr ngir ñu mën a xëccoo mairie bu Dakar. Sa gis-gis ak investiture Barthélémy Dias, moom it doomi juddu réew mi la de.
Waaw, Barthélémy sunu doom la. Bu ko Khalifa investir, dafa fay bor bi. Bi Barthélémy xeex ndax Khalifa, wax dëgg Yàlla, Soham c'est ma sœur préférée, parce que Soham, wax naa la ne la ndeyam a ngi juddoo dëkk bu ñuy wax Melex ci Jolof. Ay maamam fii la ñu dëkk ci Sénégal, comme ni fi maam yi Barthélémy dëkkee, samay maam dëkk fi, say maam dëkk fi. Waaye dafa am loo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa mas a wax saaba yi ne leen: yéen ñi nangu woon a ñàkk seeni bakkan ak seeni ruu ak seeni alal, su ma xeexee ba jot ndombay tànk yi, place yi kanam yéen a ko war a jël. Xalifa bu defee choix ci Barthélémy Dias, lu mu war a def la, parce que mairie gi dafa jóge ci Xalifa ñëw ci Barth, ñëw ci Soham par hiérarchie. Premier ak deuxième. Waaye bu doon gën a jigéen, Soham du ko doon.
Waaye Soham tamit ci 2014, ci fàttali, nangoo woon na jël mairie bu Sacré-Cœur tamit jox ko kii di Barth, bu ñu ko fàttali.
Waaw, d'accord, xam nga déggoo li ma wax, xam nga toujours dama lay wax ne la Xalifa su mënut a dem tànn Barthélemy def ne ko demal, lu war la, jaadu na, dafa fay bor bi. Waaw, ndax ñoom ñépp kenn ku ci ne li nga doon bi nga koy doon fekk na ma nekk ci dëkk bi, ndax 69 laa fi wàcc te mosuma koo génn 10 fan bu dul dem Makka ak France.
Mais jàppoo ni Barthélemy quand même concurrent de taille la ci kaw kii di Abdoulaye Diouf Sarr?
Waaw, xam nga concurrent de taille du wax, melokaan la ak doxalin, ndax mairie Ndakaaru, Ndakaaroo koy tànn. Ndakaaru nag, wax naa bërki démb ne leen ñetti nit a am Sénégal, ñetti nit a nekk Ndakaaru: ki fekk baax Ndakaaru ak ki fi baax fekk, ak ki nga xam ni baax da ko fee fekk ba ñi ko fekk baax fekk leen fi.